La ñuy préparé Wally yiñ ma préparé la ko ëpp. Ñaata pexe lañu pexeel Wally gum seede Yàlla am na koo ci sol léegi liñ ma pexee la ko ëpp pendant 40 ans. Benn dong la ñu xaw a réussir waxi sax xaw a sax lay xaw a muy sama coow li passé. Fexe nañu ba ñu téye ma pour 8 mois de prison. Boobu rek lañu xaw a réussir, mais le reste yëpp tutoir focal. Te bii sax ci sama gëm-gëm man xam naa ne bu suñu borom bàyyee mu jàll rek, parce que dafa gën ci man en tant que jullit. Suñu borom bàyyee bii mu antu ba jàll, leer na man lu gën la ci man. Nga Assane Diouf mi ñëw waral coow li, bi ma ko déggee mu relaté sama cas, man dama j'ai été un peu surpris. Man xaw ma Assane Diouf, mosuma gis Assane Diouf, xaw ma sax ne kuy am na ku tudd Assane Diouf ku nekk ay États-Unis. Waaye bi mu ne Thione Seck dañ ko complot, diw ak diw ak diw ñoo ko def, dëkk sàngam lañu préparé complot yi ak dëkk sàngam, soo ko jox ay étranger mu ñëw ci moom. Ma ne ah, kon man la ma doon xeeñtu te aw ma preuve bi te mënuma ko wax, ndax du ma wax loo xam ne man wóoruma, du ma déclarer jamais guerre boo xam ne wóoruma ne man maa koy gagné. Moo tax ma lancé ko message ne ko maa ngi lay ñaan. Xam nga mënoon naa ko envoyé sommation interpellative, yoon may na ma loolu ci waxu jàmm rek, jël dem ci avocat yi ñu jël fichier yónnee ko mu wax ma preuve yooyu muy wax nu mu demee. Waaye jaarum foofu yëpp, man dama koo ñaan, man ne ko boo ma indilee preuve yi ma feccal la, xel mosuma gis ma fecc. Donc nga xam ne que àdduna dafa compliqué te li mu jaral nit ñi, man je ne comprends pas. Loolu daal lu ma yéem la. Aw ma nag benn preuve, moo tax man duma ci sori. Assane su bëggee li muy wax Sénégal yëpp tekki seen bët, maa ngi koy ñaan mu indil ma preuve yi.